Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi moom dafa yéeme, dafa yéeme, dafa yéeme. Xam nga, su ma nee dafa yéeme rek, waxaguma sax, ñu bari seen xel a ngi dem ci Ousmane Sonko. Waa sëñ bi, nit koo xam ni nga ko jàpp tëj ko ci kaso bi ngir ay tuuma, bi ci gën a rëyati sax, nga xam ne bu mucc bi la, nga xam ne ñoom bënn bunt bu nu fëgg rek, bu dëgëree ñu bàyyi ko jëmaat ci beneen. Xoolal fan yi ñu ne Makhtar Diop, mooy ku gàtt ko nekk ci kii bi ci assemblée, dafa génn ne Ousmane Sonko dafa xaalis bu bari boo xamante ni dañ ko ko jox ci waa Qatar yi. Xaalis boobu nag dafa bari ba Ousmane Sonko mi ngi ñaan intervention ci président Macky Sall pour bëgg mu protéger ko. Ñu toog ay fan, ñu yabal Yirim Seck, ndongali Yérim Seck, ci soxna si ngondal si Maïmouna Ndour Faye, mu ne xaalis boobu am na, moom xam na lim bi sax, mi ngi toll ci 20 dollars, 20 dollars la toll xawma. Wax na xaalis bari la. Waa xaalis bi, ndax état bi daf cee jeexal enquête bi, wala waa Touba gin ci tuddoon danoo mujj ñoom bàyyi noonu, wala Matar moom dafa bàyyi noonu, wala Ousmane Sonko min ko jéemoon xaalis bi mi ngi ak moom? Ah, di daal kenn xamul lu mu doon. Ñoom daal bunt bu nu fëgg mu dëgër ñu bàyyi ko. Xool leen fan yi li ñuy Sénégal, maanaam adduna bi, ci adduna bi rek dafa am benn journal, man yaakaar naa ci kii laa ko déggee, nu mu tuddee te oustaz kii, oustaz Dramé, waxuma Dramé mi def kii de, beneen bi ci des, Mouhamadou Lamine Dramé, bokkut ak imam Dramé, Mouhamadou Lamine Dramé, mu ne fan yi yaakaar naa ne dafa gis benn journal wala benn kii bu génn boo xamante ni day wax ne 100 nit yi gën a influencé ci àdduna bi wala ci Afrique, Ousmane Sonko ci la bokk. Xoolal àdduna bi ni mu yaatoo, ñu ne 100 nit yi gën a populaire, Ousmane Sonko ci la bokk. Waa kii léegi ñu dikk ñu ne dañ koy téye ci élection yuy am ci Sénégal, ak Sénégal ni mu tuutee ci réew yi, réew yu àdduna yi, bokk ci réew yi gën a tuuti. Benn waay boo xamante ni turam àgg na fépp ci àdduna bi, ñu boole ko ci vedette yi ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a populaire, maanaam président bokku ci, président Macky Sall bokku ci, premier ministre am bokku ci, Idriss Seck mi ne moo jiite opposition bi bokku ci, Ousmane Sonko moom moo bokk ci 100 yi. Waa léegi waa si ci nu mu tuddati ci levée de fonds bi ñu toll, dégg naa ñu ne waa Italie joxe nañ 100 millions xaw ma, waa Amérique 80 millions, 80 millions xaw ma, Suisse ak kii ku ci nekk joxe nga 20 millions. Sénégal le 14 bi Cheikh Thioro Touba, la ilaha illa. Dëgg dëgg nag ci laa xamee ne nag dëgg dëgg Pastef moom day turu murit, moom day turu waa Touba. Maanaam barki démb li Cheikh Thioro toog ci këram, gone yi di tàbbi mel ni new goo xamante ni ak sump goo xamante ni déedéet, liggéey laa wax, déem déem wala béer, xam ngeen béer, béer guy tàbbi wala sump guy tàbbi wala déem guy tàbbi. Waaye ñii ñoom dañuy liggéey xaalis xanaa. Ah, la ilaha illa. Ñi de bu ne élection yi demee, xam ngeen ne lii de moo gën a metti woote, xam ngeen ne maanaam dindi xaalis joxe moo gën a metti oote, moo gën a metti jëm jëli sa carte. Te gone yi fi ñu toll jëli na seen carte. Lii xam ngeen ne benn candidat bu ko mas a am ba Sénégal amul.
Sénégal candidat boo xam ne dañu koy laajal xaalis pour mu campagne, te xaalis boobu jëmut sax ci daanaka ci nit ñi. Xaalis la bu ñuy yor rek pour situation rek la ñi nga xam ne, ndax xam ngeen ne bu leen fàtte seen maanaam junni nit ak nangam ñu ngi ci kaso bi. Te ñooñu, te li gën a yéeme sa waa kaso Mbuur bi, ñoom 100 millions joxe na, déggal, 100 000 joxe nañ ko ñoom, 100 000 francs. Ñu nekk ci kaso, ñu tëj la ngir procès bi, nga dem nga ne procès bi, waxuma la tëj gi, waaye bu sama bakkan rotoon sax procès bi day continuer. Ki jiite procès bi ñu tëj ko, muy am doole yi nii, nit ñi di ko jox. Te campagne bi kat, xoolal bi muy campagne ci kii bi, ci élection député yi, nit ñi dañ ko doon kar, ñii di ko jox ay soble, ñii saaku ceeb, ñii di jox xaalis, ñii di ko jox ay doom. C'est ñu tëj ko ci kaso bi, ñu tudde ko lu ëpp daanaka, man li ma xamagul rek, man personnellement, juróom-ñetti turandoo yoo xam ne tuddeegul nañ ko ci biir kaso bi. Ah, waaye sëñ bi li kii man la de. Ah, mu tax wolof yi, xam nga lépp nañ ko ba tàyyi, nee nañ taal bu Yàlla taal sànni ci matt gën fay ko. Wolof yi dañuy wax ne bu Yàlla rëddee nga far, mu rëddaat nga far, mu rëddaat nga far, mu rëdd ko ci sa kaw. Loolu nag waxi mag ñi, waxi mag ñi la. Moo tax man de li ma noppal sama àddina, man damaa nangu dogalab Yàlla. Man dogalab Yàlla man daa bokk ci samay principe, man dama koo nangu, dama koo nangu ak nu mu mën a ñëwee rek, damay nangu dogalab Yàlla. Waxuma nangu dogalab Yàlla sax no ba noppi, waaye damay sant ci dogal bi Yàlla dogal. Maanaam dama koo nangu ba noppi di ci sant. Ah, moo tax de loo mën a gis rek ak loo mën a dégg rek, Ousmane, xamal ne ñi ci biti moom, ñi ci biti yëgal ne bëgg gun la bëggoon benn def nañ ko fukk, te balaa élection bi dinañ ko yóbbuwaat 28 fois. Waa Touba moom 28 day seen chiffre. Moo tax moom jàpp naa ne fii ak élection yi di ñëw 28 fois dina la ko bëggaat. La ilaha illa. Kër Cheikh Thioro dafa mel ni sëñ bi, ah, maanaam laaj xaalis, laaj ñu lay jox ba noppi boole kooku rangoñ ji jooy, xamuñu ko woon ci parti politique, ci leneen lañ ko xamoon, waaye ci parti politique. Te parti politique bi kat li tax nit ñi kii ko daanaka wuutale wuñ ko kuy laaj ci diine de, ndax diine balaa taxaw am réew daa taxaw, balaa diine ju baax a taxaw am réew dafa taxaw ci ku bëgg a jàng-jàng, ku bëgg a faju ku faju, réew mi am li nga xam ne moo di sis bu maandu, ami tamit ñàkk kumba am ndey ak kumba am baay, kumba am ndey ak kumba ñàkk, ak kumba ñàkk ndey, xaw ma ñàkk baay. Dëgg dëgg mbir mi sax ku koy waxu boo yàggee da ngay catu sa bopp sax, da ngay catu sa bopp wala da ngay catu mbir mi, ndax lii moom lin daan wax xar baax, ñenn ñi ne xotti baax, lii nag mooy xotti baax foofu. Koo xamante ni ñu ngi lay déglu ci ndigal, ñu ngi lay déglu ba xam soxla nga xaalis, ñu ngi lay déglu lan nga bëgg ak noo ko bëgg ak foo ko bëgg ñu defe ko noonu. Lii daal mooy question bi: lan nga bëgg, nan nga bëgg, loo bëgg ak noo ko bëgg ak fan nga ko bëggee ak noo ko bëgg ñu defe ko noonu. Ah, loolu xale yi daan wax naa ko ma. Te fi ñu toll benn côté du diaspora bi du kii. Moo tax procès bi man nag dinaa sant waa Touba, ndax waa Touba wax dëgg Yàlla procès bi, wala murid yi sax, procès bi li ci waa Touba daj, kenn kenn ku mën a taxawoon daj nga ko te amul. Procès bi li ci waa Touba daj amul kenn ku mën a taxaw ci seen kanam ne daj nga ko daj nga ko. Waaw, murid yi te ku nekk xam na ne bu élection yee dinañ defe niñ ko defe woon ni lan koy defe waat, bu laaj jotee ñu joxe. Ba ci diaspora bi ku nekk xam na ne la fa nekk ci taalibe murid kenn xamul nu mu toll. Sëñ Cheikh Abdou ma fa nekk xam na ko, xam na ko bu baax a baax, xam na ko ndax ma nga fa weer yi yépp ma nga fa. Te ku nekk xam na ne procès bi bokk na ci li nga xam ne ma nga ko fay dundal, ndax gis googu ñu koy gis muy dem ak dikk ñuy waxante moom am na lu muy yëkkati ci procès. Te ba procès bi jógee ba léegi bis bu nekk nga gis loo xam ne danga naa lii jar na bàyyi procès bi, waaye Cheikh Abdou nekk seen wet ne leen tey laa gën a gëm procès bi, tey laa gën a jàpp na procès bi dina taxaw. Moo tax daal li ñuy ñaan daal yàlla yàlla may fekk procès bi. Loolu moom daan wax naa yàlla yàlla may fekk xaw ma lan àggale kii bi, bëgguma ko tudd sax, waaye daal yàlla na yàlla fay fekkeloo àgg procès bi. Procès bi moom jàpp naa ne xoolal rek tey bi ne dañuy inauguré ji gi yeeg yooyu, songo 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 joo xamante ni mel na ku dotom noonu xale yi.
Songo songo songo, nga xam ne daanaka sax ñiy jaay jën sax mënatunoo jaay jën ndax songo songo ji rek. Yal na ko Yàlla dolli jàmm, yal na ko Yàlla dolli kiiraay, yal na ko Yàlla dolli yéeneem, suñu Borom àggalal ko ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.